Asalaamaaleykum. Du maire bi sax moo ñu fekk si, du maire bi moo fi ñëw, doomu Jekko moo fi ñëw. Ndax kaddu gi keroog bi ñuy inauguré fii di teg première pierre bi, bi ñuy teg première pierre la kaddu googu jiboon ci doom ak waajuram Bamba Fall. Keroog bi muy ñëw fii, maire bi la woon, waaye bi kaddu gi duggee, waajur a taxoon muy def. Daf fi am ay waajur: Imam Sadikh Ndoy, imam Maodo Kane, Adja Binta Laali Fay ak soxna Ndey ma jigéen Diop. Ñooñu ñooy waajuram fii ci penc mii.
Doomu Jekko yónni ñu, ñu nekk tànkam làmmiñam, ndaxte dafa ñëwoon tey ci ay waajuram, ndax daf ci am ñeenti famille yu nga xam ni ku ne mel ni Pa Sadikh Ndoye, imam Pa Sadikh Ndoye, ku mel ni Ndey ma jigéen Diop, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ku mel ni imam Maodo Kon, yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, ku mel ni suñu yaay Binta Laali Fay, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nga xam ni defaru jàkk ji loxo waa Jekko yépp ci war a dugg, mais moom dafa waxoon ni ñeenti waajuram yooyu, ñii di kii di pap, ñii di papaam, ñii di yaayam, tey seen participation la leen waxoon ni daf leen koy jox, famille bu nekk moom moo koy yenu jox leen ko, ñu dugal ko ci biir jàkka ji.
Moom mu doon seen doom. Kàddu googu mu jiboon nag, mu ne famille yooyu, sama baay yooyu ak sama yaay yooyu, maa leen di cotiser ci jàkk ji. Loolu la doon honoré. Nii ñu ko defee sax bëggeewu ko ni, ndax yàgg na jëflanteeg ñoom te nit du ko gis, yàgg na ànd ak ñoom ci nit xamul sax la ca biir. Waaye boo gisee ñu defee ko nii, boo gisee sunu xol moo sedd, ndax moom ñooñu mu def waajur, ñun ñii ku ci ne ñooñu dafa am fu ñu féete ci waajur. Ku ne xam na ne ñaar ñi mu ci njëkk jiital ñoo daan jiite fii ci jàkk ji ba xëy dem. Ñeneen ña mu ci teg, ñii sunu tant lañu, ñii rakk lañ ci ñenn ñi, ñii bàññi lañ ci ñenn ñi, ñii ndey lañ ci ñenn ñi.
May wax waa Jekko yëpp, Yàlla la ñuy liggéeyal, jàkk ji néegu Yàlla la. Damay woo ñëpp, ndax am na ñu nga xam ne seeni këru cosaan yi ñi ngi Jekko, seeni këru maam yi ñi ngi Jekko. Même ku fi jógee jéggi dem feneen, bu jàkka ji wootee da nga war a ñëw, ndax suñu cosaan la, ñoo ko moom. Kon damay lancé waat appel képp commencé bokk ci Jekko, ndax Jekko fa mu commencé rue 22 ba rue 6, kanalu Gueule Tapée fa ba rue 25. Kon foofu këroo kër, famille yoo famille, ndax ñoo moom gox bi. Te lu nga xam ni boo fi jógee fa ngay mujjee, da nga ciy teel a bay sa waar. Loolu tax may woowaat ñëpp, ñun ñii, surtout jigéen ñi, na seen taxawaay gën a rafet, ndax lu ñu woote, Sëriñ Mansour daan na wax jigéen ñi ñoo mën ci tànt yi, ñoo mën ci saraxe yi, macha Allah, ci jàng yi. Kon nag ñëpp laay woo ñu ñëw suñ jàkk ji. Lu ci waay def sa bopp nga ko defal, da ngay defal fret jiital mu fekk la fa ëllëg.
Kon maire bi ñëwul, Bamba Fall moo ñëw, moo tax ñu wax nii ci caméra bi. Mais bu doon la maire la, duñ ci sori, mais Bamba Fall moo ñëw di doomu Jekko. La mu a waxoon, engagement ya mu waxoon fii bi ñuy teg première pierre, moom la ñëwoon honoré si. Loolu nag ci turu penc mi yëpp tey, ci turu Alaaji Mbay Jaañ mi nga xam ne tey moo mag ci penc mi, ak turu imam Ousmane Diagne, ak le délégué de quartier mi ngi suma wet, Alaaji Njuga Ñang, ak li ci des yëpp bootu ci, ñu ngi koy wax jërëjëfati, ñu ngi koy wax jërëjëfati. Waaye waruñu ko sax jërëjëf, ndax ñun la ko defal. Waaye nag dañ koy gën a ñaanal Yàlla. Bamba Fall, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ku ñeme péete la, ku ñeme péete la, te loolu dafa am solo. Penc mi du ci gan ci jëf. Li ko daan nettoyé ca mairie ba la daan jóge, ñoo daan ñëw di nettoyé jàkk ji. Courant jàkk ji moo ko daan fay. Tam xarit nagi jàkk yi nga xam ne moom lañ daan collecté ba jàkk ji mën a am kees gu dëgër, ca la bokk. Keroog bi ñu waree daaneel jàkk ji te mu dem ci Soham Wardini waxtaan ak moom, ne ko sunu jàkk Jekkoo dañ ko war a liggéey te nga war see jàpp. La mu njëkkoon génn bëgg koo jox, da ko ne du ko laal. Ba soo am ne ko kon ma jox la 10 millions, mu doog a jël 10 millions yi indi ko fii. Kon moom jiitu na ci lii, waaye tey dafa ñëwoon ngir waajur.
Ndax ñi ñu ñëw seet si, kàddu ngërëm ak cant la ñu wax, moom la ñu ameel Bamba Fall.
Ndax bu dul tey lii mu yëkkati di ko jox ay waajuram seen participation, loxoom daf fi jiitu, mosu fi jóg. Ñoom ci seen bopp, macha Allah, fàttewuñu démb. Dañuy wax commencement fi ñu commencé ba jàkk ji taxaw, ca ba mu leen di joxi nagu tam xarit, ca ba muy ñëw ci fondement bi, ba muy dem ville de Dakar di fa taxaw ak maire Soham Wardini, ba mu koy jox montant bu mel noonu, ba ñuy ñëw, ñu xam ne loxoom mosu fi jóg. Tey lii mu indi nii, dañuy xam ne lii toujours mi ngi ci. Moo tax ñoom ñëpp dañ ko rafetlu, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla ci taxawaay bii mu am ci biir Jekko te yàgg ko fi am nag.
Ci turu ñooñu nag nga xam ne ñooy waajur yi yooyu ak seen njaboot, muy ñun ñii nga xam ne sunuy baay la ko defal ak sunuy ndey yooyu ñu ko defal, ñoo koy wax jërëjëf. Tepp tepp moo gën yuréet. Dañu bëgg a def fii loo xam ne bu ñu ci paree, au moins dina def 100 ans au moins, parce que 70 69 bi ñu koy tabax ba ñu mën koo fekke, ñun nekkoon ci ay tout tànk, daan ci jàpp ci liggéey bi ba doon tey li ñu doon toll fi ñu toll tey. Fii la ñu doonee ngóor si ba góor gi génn ñu quartier bi. Jekkoo jekkoo doo, c'est-à-dire fii doo génn quartier bi, même booy fanaani yëmbal doo fi génn. Xam nga lu tax? Pas-pas la ñu àndee, pas-pas la ñu àndee. Pas-pas boobu nag mooy tax foo mën a dëkkit sa xel day nekk fii. Boo ñëwee fii dimanche, da nga fi gis ñoo xam ne duñ fi yeewoo, parce que heure boobu la ñuy am kii. Yeneen jours yi da ngay gis gars yi fii. Kon lii moo ñu boole ñun, lenn rek moo ñu symboliser jàkk, ñun moo ñu symboliser. Boo xoolee nii ci ginnaaw, xam nga fii la ñuy burdaa ñoom tey. Xoolal, est-ce que daaw mënoon nañ ko, ren mën nañ ko, bu déwénee ñu dugg ci biir ci kàttanu Yàlla.
Dak Medina.